Macha Allah, ba léegi ngeen ànd ak Talibé TV fii ci Sorano, nga xam ni Cheikh Thiouna Ngom Naar Fall Tilala mu Cheikh Abdourahmane Naar Fall mu Maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi woote woon tey di bésu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom ngeen jàkkaarloo nii. Sang bi, nuyu nan.
Waaw, ñu ngi lay fay coon, ñu ngi lay say bu baax a baax, ñu ngi lay ziar bu baax. Aoudu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Xadim Rasul, barke Xadim Rasul, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xadim Xadim. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi ñuy déglu yëpp. Lan doon waaj nag boobee ba léegi nag egsi nañ ci. Daanaka dans quelques minutes rek, incha Allah, ñu tàmbale liggéey bi. Liggéey bi nag dañ ko tàmbale woon, maanaam di ci fasaale ñaan suñu ay nit ñu baax ñoo xam ni dañoo doonoon suñu wëla te jiitu ñu. Muy Adja Déggan Chimère ak Marine Siba ak suñu Alaaji Mbay ak mboolem néew jullit. Ñoom nañ ko jagleel. Fas yéene ci sant tagg Sidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ak ci nañ ci, mi ngi nii, bismillah rahmaan rahim. Yal nañ ko eggale, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi nuyu bu baax nag bala ñuy tàmbale Sëriñ Jibril Ñang mi nga xam ne moo leen fi yebal.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah. Sang bi, tey ñu gisaat la, bégaat lool, ku la gis amaat yëg-yëg ci Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu gis beneen facette Baye Fall, ndax tamit fi gars yi adressé Baye Fall ak tey fi ñu la gis dafa wute. Lan nga nu mën a wax ci Baye Fall? Lan mooy Baye Fall?
Baye Fall mooy ki nga xam ne ni mooy abo rijaal, koo xam ne bala nga koy wax ni ko Baye, doo ko jaar ci sant, bala nga koy wax fa nga ko Baye, te Baye lu rëy la ci nit ki.
Dëgg la.
Nit ki Baye lu rëy la ci moom. Cheikh Ibrahima Fall mooy làmp yoon wi. Te man dafa am loo xam ne man sama philosophie, man Cheikh Thiouna Ngom Naar Fall, man personnellement sañ naa ko. Man ak ñi ma yilif. Foo leen gisee di nga leen naw, te ci nii la ñuy dox. Te sa njaboot noo bëgg na dox, ñu dox ci, bu leen ko wax. Dox ci yow. Ñu gis la seen la dox ci. Te du ma nangu nag ñu ne taalibe Maam Alaaji Maalik jógal taxaw mu jóg yiw. Taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh jógal taxaw mu jóg yiw. Taalibe Serigne Touba jógal taxaw mu jóg yiw. Baye Fall jógal taxaw nga taxaw tilim. Jamais.
Ndeysaan.
Duma ko nangu. Ba yombal xiyaam sama bakkan bii laa ci teg. Fu gaa yi yiwee rek ñu yëf toog seen wet. Bu lu ñu sol nag ñu sol ko toog, lu ñu xeeñ ñu lu neex ñu xeeñ ko, lu ñu jaamu Yàlla ñu jaamu Yàlla topp seen wet. Foofu laa toll sama diggante ak Cheikh Ibrahima. Man sañ naa loolu xanaa.
Bañ.
Waaw, ko foofu laa toll.
Macha Allah, ñu gis Baye Fall bi woote guddi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo poussé Baye Fall bii nga xam ni di sang bi di Cheikh Thiouna Ngom Naar Fall Tilala ci bés boobu?
Waaw, maanaam man sama lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax dama judd fekk samay waajur di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma judd ci loolu, kon loolu rek laay mën a xam. Sorano gii maa fi jëkk def tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, gars yi leneen leen fi doon def, waaye man maa fi jëkk indi yonent bi fii.
Ndeysaan.
Di fi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man lii rek laa xam.
Dëgg la.
Nit nag lu ma xam, man ci li ma xam rek laay dox, man lii laa xam ci laay def. Baye Fall bi nag moom laa doon. Waaw, moom laa doon, comme lam la ko waxoon rek ci émission bi. Li ma doon mooy tabala yi, ndax sama kër ndey, sama kër baay, sama lépp tabala la ñu xam.
Dëgg la.
Man nag taalibe laa, di taalibe Serigne Touba. Serigne Touba ni Cheikh Ibrahima Fall huwa babul muridin, Cheikh Ibrahima Fall huwa imaamu kullu muridillahi yawmal xiyaamati billahi. Kon ku bëgg noppale da ngay nangu jaam, da ngay dem féete Cheikh. Ñun ne féete nañu ak Cheikh Ibrahima ak Cheikh Ibrahima Fall Tilala.
Macha Allah, ragal féete day xañ a cër. Kon macha Allah, di nga seddu bu neexee Yàlla, sang bi, te seddaale ku la yaakaar. Te ñu nit ngeen bañ ñu ci fàtte. Ñu gis ni fii Sorano xëy na yombul ci woote fi. Ndax tamit dafa laaj kàttan. Toog it ñi fii daan woote ñëpp, ñi fi baaxoo di woote day def entrée. Lan moo la poussé yow ci nga bañ def entrée?
Waaw, man li tax ma doo defu, du ma def entrée man si tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme bâche rek. Xam nga bâche kenn du bâche naan balaa kenn di toog ci bâche fay 1000 francs wala 2000 wala 10 000.
Dëgg la.
Bâche yi fii rek, man fii laa, fii ak français ak Italie Gandiol la laa yemale. Fu ma taxaw tagg yonent bi laa fay def. Te am naa ay soppe yoo xam ne su ma nee su déggee ci télévision bi ne Cheikh Thiouna day def Sorano waaye 10 000 francs mooy pass, dañuy dagg ñëw toog. Bu doon benn nit. Am na koo xam ne boo ne biir 200 amu ko.
Dëgg la.
Te bëgg na la seetaan. Nu muy def? Day tëdd. Oh, bëggoon naa dem. Ubbi ak tëjulu ma kenn bunt. Damay def ngir yonent bi. Yonent bi kenn ko kuy lebal, lebalal Yàlla, ku lebal Yàlla doo perte. Gars yi duñu jël àdduna tekk seen kanam. Wutum xaalis, xaalis mooy lan? Nan wut Yàlla, moo gën ëpp solo xaalis bi. Yàlla moo lay jëriñ àdduna, moo lay jëriñ alaaxira. Xaalis bi boo ko amee, tagg yonent bi ba pare ni kaay leen fay, la nga cay fay du barkeel, barkeel Cheikh Fall.
Maa ko wax man. Nan def ngir Yàlla. Nan bu woon ñu ñëw ñu tàggaleen yonent bi, ñu waxtaan leen ci ñu bëgg dem ñaanal la soxal sedd. Ki ñëw paas ñaata la fay? Bu ñëwee itim da ngay jàng mu lay teeral. Yow li ngay way yàq moom wala sa baay wala sa maam, yéen ci bokk yam.
Wallaay dëgg.
Nanu ko def ngir Yàlla, nanu ko def ngir Yàlla. Man ngir Yàlla moo ma tax a jóg, mais du ay affaire paas ak yi, déedéet. Te ñëw ma fi Sorano ngir loolu. Te man maay fay sama xaalis, kenn fayalu ma. Nag loolu mooy li nga xam mooy li wér.
Macha Allah. Tey ci bés bi ñu gis ban yëg-yëg nga am, ndax man sama gis-gis dama xaw a yëg benn àll goo xam ni dafa mel ni.
Waaw, man dama bëgg rek.
Ndeysaan.
Waaw, dama am mbégte ci sama diggante ak Yonent bi, sama diggante ak Serigne Touba, sama diggante ak Cheikh Abdourahmane Fall, sama diggante ak Cheikh Ibra. Maa bëgg rek. Woon naa nit ñi, nit ñi ñëw noonu. Maa ngi dem tàggal leen Yonent ba na kontaan, ku nekk ñibbi.
Ndeysaan.
Wasalaam.
Kon ñu ànd tagg gi.
Bismillah.
Ndeysaan.
صل على محمد سيدنا. اللهم صل على سيدنا. صل على محمد سيدنا. اللهم صل على سيدنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ونجيب الناس من البلاء. أكابدا كالأسماء. وفي الجنان وسخون وفي العيون وفي رماء وسيوف. حتى الوداع بخير بربي باقي الخديم سبحان
Dama xool ci biir néeg ba xool ci biir néeg ba.
صل وسلم سرمدا على الذي خديدا بليلة القدر ليلة Sopp Sidna Muhammad
Mara nee na boo nga sóoraal fii quoi, bala ngeen daanu nga sóoraal.
Abdul Manaf moo di maam Jaar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
وعمري إلى الجنان
ولا سكر ولا ويدا.
أفنيا
Góor waaw góor.
سرا مكون لا وقفا
على إله إلا الله. Sëriñ Bamba ne hadaani Allahu ni wa qaadani lahu bi anwaar البدي رني قال من سواه وخادني من لا يرى سرواه كتاب ربي كاد لي وكنت له لله بي سكن تسن الأقدار والمفاسد سلامة من جالب لفاسد أكرمني لا بذكري وأما يتالو بني قاتل وما بابي الله كرام قرى ببقاء يسارا ببات الجلال والإكرام بخلد المنقب الكرام إلي قال اللهم لم يكن ولا يكون أبدا ممكنا. أنا بشوف سيدنا محمد.
Yónnee na délégation bu mag boo xam ne bi yéen ñaar incha Allah di ngeen jàkkaarloo ci jàkkaarloo bu rafet. Di wax ne daal Cheikh Mamour daal ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal jàmm. Su wootee balaa taalibe yee dem 9 heures ci suba day jot, loolu diine la. Kon léegi nag dañuy bàyyi rek nga bégal gaa yi ba gaa yi bég, ku sa xel nekk nag tuddaale ko. Cheikh Mamour bi, bisimilah.
Cheikh Mamour.
Sama xarit, sama soppe bi.
Cheikh Mamour, dama koy sant maanaam soxna Ndeye Guèye, soxna Ndeye Guèye moom soxna Fatou Gueye moom soxna Bintu, moom ma jàpp ci loxo ba yóbbu ma toog.
Kenn du moom.
Sëñ Mamour toog, waaye boo gisee jëmm ji rek xam ne jëmm ju sell ngi.
Wallahi.
Boo gisee jëmm ji xam ne jëmm ju baax ngi.
Moo tax bi nga tuddee Mariane Silva taalibe bi, kon moom ñaari tànk la ñëwee.
Kon ma ngoog.
Ñaari tànk la ñëwee.
Sama doom ji Cheikh Baba nag dafa am benn Cheikh Fallou. Waaw, waxal ko bu ko defee ñu jël.
Cheikh bi bu daw nii incha Allah doo ñëw, Cheikh Baba moo ñëw.
Incha Allah.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant ubbu provocation bu baax a baax a baax. Carte yi nag li des ci minute daa bëriwul. Cheikh Baba Ngom male di sunu sëriñ, di sunu doomi sëriñ, moo ko génne. Kaset bu bees la, woy ci sëriñ bi, woy ci yonent bi, woy ci sëñ Tuubaa. 2000 francs rek lay jar. Ku ko bëgg rek bu rombee faali rek dana ko ci jox benn. Kon sëriñ bi, bismillah.
Indi ma jël ci jën bi. Soxna Umu provocation di taalibe sëriñ bi, moom mooy jëkk ci bis bi. Xewal bu bare la yëkkati jox ko ngañ ñi ko joxoon ma ko Cheikh Thiouna. Kon nag loolu itam maanaam mënu ko fàtte te jëf jëf joo xam ne Yàlla rek a tax seenu ju pay sa borom rek. Ñu ngi sant bu baax di gërëm.
Borom maqaama am nay karaam, ne leen jaaraam maam Cerno Faate. Borom maqaama am nay karaamaay. Ne leen jaaraam maam Cerno Faate. Cheikh Ibra Faati bàyyi Cheikh Modou Awa Balla, Cheikh Awa Balla, Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni. Yaa royonen ba yaay rek Bamba. Magi Masamba Cheikh Ibra Faati. Cheikh Ibra Faati, Cheikh Ibra Faati. Ba Bamba soxla yow la ko woo, Yàlla la woon Cheikh Ibra Faati.
Ibrahim Faati sama camay tey.
Eh, yaa ngi nelaw de.
Amul du suuf ci baari Ibrahim Faati sama ca piccu boppam bay mu doon balaat.
Dégguma la de.
Cheikh Balla abala ku ma ñëw Ousmane ak ay dara Seydina Ousmane ku ma soxla noore yi nel nii.
Micro guitariste.
Seydina Ousmane doomi moom ci ma faati lay woy kookoy doomi ma mare may noore ni mbay may Mbàkke ndike Mbàkke Xadija doon noore ni bayu Cheikh Modou Kara Mbàkke jay leeg Abbas Cerno Faati maami borom mbax Mbàkke noore ni ku ma soppal noore ni wa baadu Yàlla bur bi Yàlla xiir nooy du sopp Seydina Ousmane ci barke Cerno.
Nor Fall soo teewee sañ naa la kañal Seydina Ousmane, ay Seydina Ousmane wala rek si Abdourahmane Fall Kilala bàyyi Serigne Saliou Fall Mourtala Fall ak Fallou Fall sama waa ji dama lay sogoo ey noori mi doomi Cerno Fall.
وبعلي والدي سبحان أن أتتسن يا رحمن بجاه من ثم عثمان شبتني الله يا أنان بجاهه يا بر يا منان. مددني دامي جنان تقول لي ويثبت الجنان يا عثمان وبأبي والدي.
Waaw, mbooloo mi ñu ngi jéglu bu baax. Mel ni ndeysaan fi ma duggee laay profité rek Seydina Ousmane moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom Soxna Faati moom si Modou Awa Balla moom Seydina Ousmane wëllër gi mu am ak Cheikh Thiouna mi di wajuram def ko wajur, def ko xarit, def ko conseil, ndax Seydina Ousmane du dugg Ndar te du ñu yebal ci Cheikh Thiouna mbaa mu dem siyaare ji ko. Loolu nag kóllëre nga doxoon diggante Seydina Ousmane ak moom kóllëre.
Sangu sang Sangu Makka ak Medina, waaye sangu Ndakaaru.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ziar bu baax a baax a baax doomi soxna yi teew ci jotaay bi, di leen teg ci seen wàccuwaay, di ñaan sunu borom yal na Yàlla dolli seen sutura ak seen xéewal. Bu ma juumul, suma waa kër Baay Cheikh Abdourahmane Fall Tilala.
Waaw, sang bu tedd boobu li.
Ñoom jotaay bi, maa ngi leen di ziar bu baax. Li tax ma wax sama waa kër Baay mooy dama doon seen frère bu ngeen xamul, waaye jëmm ji miin naa ay vidéo di Sëriñ Fallou Fall, Youssou Fall, seen rakk, guddi ak bëccëg man ak moom ñooy nekk. Kon Yàlla dafa dogal kon seen frère la, ndax seen rakk sama frère la, sama xarit la, sama lépp. Guddi ak bëccëg ñooy nekk, moo man ak moom ak Ablaye Thiaw bu Serigne Mor ak Maam Abdou doomu Ndiol Fouta. Waxtu mu jot ñooy nekk. Barki dem bi ñuy ñëw ci seex bi rek ron naa ci ànd, waaye Yàlla dafa dogal ñoom ay célibataire lan taman dama am soxna, moo tax may teel.
Kon de teel la dem bay.
Ñi ngi leen di bëgg bu baax a baax, di ñaan Yàlla Seex Cuuna ci kàddu yi ma yëkki nag. Soxna sële toog di soxna Koddu, soxna sële toog borom yére bu mboq bële di soxna Koddu Cawlaay bintu Serigne Cheikh Mbacke Laay Gaynde Fatma, doomu Chérif Abdoulahi, doomu yonent Yàlla Isa, doomi Seydina Imam Allahi Mahdi Muntadar, moom laa àndal. Mu ñëw nag seet si xaritam, soppeem, mbokkam, wëllëreem di Seex Cuuna, di nit ku baax jëmm ji.
Waaw.
Jox ñëpp loxo, bëgg ñëpp, bëggal ñëpp jàmm. Yàlla dafa dogal man ba ma ko dalee suivre yàgg na lool lool lool. Am na bés ma ñëw kër Cheikh Abdourahmane Fall ci laal, dafay way ban yëkkati ko tekk ci kaw taabal ji. Jamono boobu mi ngi way ji tasarraftal Madina, dafay way ba nu yenn ko teg ko ci kaw taabal ji. Kon yàgg naa bégal nit ñi. Soxna Koddu nee na kóllëre gi Yàlla doxal seen diggante yéen ñaar, Yàlla na ko Yàlla sàmm, te Yàlla na Yàlla aar la, Yàlla na Yàlla wattu la. Maa ngi lay seedeel ne képp koo xamante ni si bii Seydina Limaamul Mahdil Muntazar rek la gëm, billaahi ku la amee mbëggeel la, ku la bëgg la lool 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 lool. Dem na ba sax jàngkatu laayeen yu ndaw yi sama compagnie gi dañuy roy Cheikh Thiouna ci façon air bi muy wayale wayu Cheikh Serigne Cheikh Mbacke bi. Kon Yàlla na Yàlla sàmm la te aar la. Serigne Koddu nee na nag lii Asakay yéeneem la, waaye mënoon na ko ëpp. Yàlla na Yàlla dundal la te dolli sa wér. Ñi ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Lay Madiou, soxna Kodou, jërëjëf. Sëriñ Mbàkke nag dafa am loo xam ne daf ko doon ci Cheikh Abdallah. Kër gu mu tàbbi nga yaakaar ne foofu la bokk, te diine boo ko mënee noonu ngay mel. Kon moom tamit ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal jàmm. Ñaari enveloppe laa yor. Benn bi mooy Adja Degen Chimère bu baax. Mbooloo mi, soo bëggee gis jigéen ju baax bu tàbbi ci kaw sara di ca naan, bul sori, xoolal Adja Degen Chimère. Fu leer laa ko teg de, bu baykat sunu masaana taxaw ci buntu télévision bi, lu mu gàtt gàtt da nga fa fekk 12 nit wala 15 nit yoo xam ne yii ku ci nekk kayit gu weex la yor. Ñii ñu war leen a opéré, ñii war a fay luyaas, ñii war a am lu ñu yóbbu seen kër, ñii di wut ndimbal, ñoom ñépp. Te bu tàbbee ci biir ci buntu kër, ci buntu télévision bi, Degen Chimère dina recevoir ñépp, ku ci nekk mu yëkk ci wërsëgam jox. Te Yàlla nee na ku nekk sama jaam yi ma nekk ci. Dem na tubaarkàlla, léegi mu am 2 ans wala 3 ans, waaye ba léegi mi ngi des ci xol doomu aadama yi. Loolu jëfa tax. Kon sunu ndey ja baax ja Kabral Tomboli ne ak délégation bu mag bii nga xam ne ñoo bokk Degen Chimère lépp, nee nañu tey suñu mën fi mën a wàcc ay conteneur dañu koy wàcc, ndax fàttaliku bu rëy bii nga fàttaliku ki nga xam ne ki dafa jar a fàttali. Waaye nag ku dox joxul wax suufu gi. Cheikh Thiouna, famille Degen Chimère yëpp kontaan, famille TFM yëpp kontaan, ndax yow fi nga waxee ak fi nga jëlee dafa sori, te dégg dafa sori woon ci ñoom. Enveloppe bii ñoom njaboot gi ñoo la ko jox ak kontaan ci yow lool ak dina ñaanal jàmm. Bi ci des mooy njool, yéen a bokk dëkk Thiès, sunu mbokk mu baax moomu li nga xam ne ci toolu xale nag ci la daal. Baax am na solo, waaye di baax ba dem moo ëpp solo. Te njool xamul guddi na, xamul naaj na, xamul tàng na, liggéey rek la ba Yàlla dogal li mu dogal. Fameem nag tubaarkàlla ñoo tàbbi tey jox ma enveloppe bi lee. Waaw, jërëjëf Chemin Sénégal. Ne boo jëlee bés ne njool seen xol sori, waaye nag du tey ñu dawal seen asaka yéen enveloppe bi ñoo la ko jox.
Jërëjëf Alaaji.
Di wax ne nag ku ne xam ne ne Sorano dafa am heure de limite, moo tax ñu def pause teraanga, teraanga yi génn cuuna mën leen a bégal. Di ndokkeel nag bu baax sama jigéen bu baax bi soxna Xadi ci la ak soxna Astu bu baax di waa ko soxna Bintu. Waaye ñooñu sëñ Babacar itam mooy seen maam, soxna Umu mooy seen maam. Ñaari cër la ñu am, ñaari cër la ñu tàmmee, ay shérif lañu waaye ay cheikh lañu. Kon soxna Xadi ñu ngi la jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel ak soxna Astu bu baax moom léegi. Léegi nag bisimilah, dañu bëgg rek nga tàbbi ci biir bi. Sama jigéen la yàgg na ci loolu. Waaw, soxna Ndeye Gueye.
Soxna Khady Fall.
Waaw.
Cheikh Abdourahmane
Moom sama jigéen la, sama xarit. Léegi soxna Ndeye Gueye tam ñu ngi koy ndokkee. Léegi nag dañ lay bàyyi rek nag, tubaarkàlla, lu waay jox rek mën ngaa tàbbi ci Cheikh Thiouna, Cheikh bi bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nii mbooloo mi fi teew yëpp. Ma ñëw, ma ñëw. Ñu ngi nii mbooloo mi fi teew yëpp. Di nuyu sëtu Seydina Mohamed yi nga xam ne ñoo teew. Ñu njabootu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala, njabootu Serigne Cheikh Mbacké Laye gi fi teew. Di nuyu njabootu Serigne Touba gi fi teew. Serigne Cheikh Imam moom Serigne Moustapha Imam mi nga xam ne mooy denc taawu Cheikh Abdoul Khafour Mbacké, loolu taawu Cheikh Modou Kara Mbacké, yebal na fi rakkam yi nii ma nga ca Europe, waaye dafa ni moom kat bis bi bisama, yebal rakkam yi nii toog. Soxna Kodou Laye mi doon wax léegi day sama soppe, di sama xarit, di sama wëllëre lool, dama ma bëgg ko lool nag, sopp ko lool.
Ngir dama wax ni Serigne Fallou moo am lu mu wane li fi bàyyi maa yaay sama bàyyi du ko maye, liggéey rek moo koy maye. Te moom dafa jël sëñ Cheikh Mbacke laay def ko muy léppam, def ko muy sëriñam, def ko muy léppam. Kon nag Laay Matar, ñu ngi lay nuyu bu baax. Bis bi yow lañu ko ndeyale, ngay sunu xarit di sunu wëlëre. Ma bàyyi la ko nag sama xarit bu baax muy sëñ Cheikh Diop Mbaye. Xëy na ay itte moo ko téye ba ñëwul, wala di seedaloo sama xarit la, sama soppe la, sama lépp la, te Yàlla gën Sëñ Tuubaa ak diw bi rek ñu bokk moo tax. Di sant nag sama jarbaat yi nga xam ne tey ji ñoo ñëwoon, di Alaaji Géey bi nga xam ne tey ji joxe na fi teraanga. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Jëmm ji nga xamee ni mooy Cheikh Mouhamed Fall Mori, suñu kóllëre barki dem ba rek la, sëñ Maam Mor mu sëñ Xaadim mu sëñ Ibrahima Mbacke mu sëñ Touba, mbokkum Cheikh Abdourahmane Fall Tilala la ñu bokk boole mu ñuy toog. Sëñ Ramdan, ñu ngi sant baax Diop, ñu ngi sant baax yow. Doona bokk sëriñ bi te bokk bëgg-bëgg, ndax bëgg-bëgg yi mooy liggéeyal sëriñ bi. Waaw, di sant sëñ Moussa bu baax a baax. Sëriñ Jibril Ñang, ñii ngeen gis ñuy filmé yëpp njabootam la, te lu dul loolu it def na fi ay teraanga yu bari, te Yàlla ko sëñ Tuubaa tax. Di sant sax sama njaboot kër bàjjan yëpp. Su ma tuddee sama bàjjan la Sall, du ma tudd tur, damay jël ñëpp rek boole leen ci. Kon ñu ngi ñaan sama borom guddal fan wér lay Matar. Man nag bëggoon naa nga wax ma dara de. Ah waaw, ah day na waar de, day na waar de, day na waar. Jërëjëf Laay Matar.
Cheikh Thiouna.
Yal na Yàlla guddal fan.
Cheikh
Jaar nag soxna yi, sama soxna bu baax a baax. Soxna maa ngi sant bu baax a baax.
Cheikh Thiouna.
Di sant nag cheikh yi nga xam ne ñooy cheikhu sëriñ bi. Ñëw teew sama kanam. Muy Cheikh El Hadj Diop, Cheikh Abdou Karim, Cheikh Sidaat Mbaye, Cheikh Abdou yabal njabootam, Cheikh Moïse yabal njabootam, Cheikh Ousmane Samb yabal njabootam, Cheikh Papa Ndiaye yabal njabootam. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal. Cheikh Ousmane Mbacké borom baax moo yabal jëmm ji taxaw.
Waaw, mu Ndiaye.
Taawu Cheikh Modou Kara Mbacké bu baax boobu moo yabal njabootam ji taxaw. Kon ñu ngi koy sant bu baax.